Jëlaat photo de nii.
Waaw.
Léegi nag xamuñ ndax aawo la wala ñaareel la.
Waaw.
On ne sait pas ndax yenn yi demul ba moom sax en personne moom moo piégé boppam ba sénégalais yi mujjee xam dëgg bi. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, mais xam nga ñun ñëpp ci showbiz lañ nekk.
Waaw.
Mais képp ku nekk ci showbiz, làmbaatu nga nii ba xam ni Mia dëgg-dëgg boole na musique bi ak showbiz bi, comprendre na ko.
Waaw. Ok, showbiz bi daal mooy naxe.
Non, moom laa wax moom.
Waaw.
Xam nga dafa doon musique kese yam ci. Musique nag day ànd ak showbiz.
Ok.
Showbiz man war naa xam luy soo.
Ok, kon Li muy def nii ci showbiz bi la bokk.
Bu dëgg. Day soo kay. Comprendre nga li mu la wax.
Ok.
Mais tey li mu bëgg a jàllale, jàllale na ko parce que ñëpp wax nañ ci, ñëpp gis nañ ko.
Non, y a une Y a une minorité parce que boo xoolee déjà, y avait pas autant d'influenceurs.
Du dëgg.
Y avait pas autant de sites internet. C'était un mariage, c'était un anytime sax laay wax. Anytime boo xam ne c'était vraiment privé. La preuve, ba ñuy def affaire bi, dañoo dem ba benn hôtel de la place, def ko fa en cachette. Kenn xamul li xew. Am na sax ki nga xam ne sax mooy géwélam sax mu ngi ko naan Yàlla na door Yàlla nga toog fii bañ lay muur. Déjà ci vidéo maa ngi seetaan benn vidéo, kooku di ko kiyal mooy pël fut pël bi ko doon woyal ndeysaan woy bu neex bi. Am na beneen boo xam ne tamit li wane ne kat que ñu bëri ñoo ngi am ay soupçon ci affaire bi. Biggi taal na live am, ba mu taalee live am, am na Mia nee na ko coupé live bi. Biggi dem bay coupé live bi, am kenn ku nekk ci ginnaaw Biggi ci suuf ne ko coupé gaaw balaa ñuy xam ne clip la. Y a des pièges yoo xam ne def na ko ci quoi.
Kon léegi xam nga man li ma la wax nii. Kon ñëw na.
Ok.
Parce que wax naa la ne femme bi dafa comprendre showbiz te actuellement nii bokk na ci ñi téye showbiz.
Wallaay, loolu moom.
Parce que gisoo moom lu coow li bëri bëri.
Waaw.
Lu mu bëgg saa bu yëngoo nit ñi wax ci.
Mia.
Lu dëgg, waaw. te bëri na ñuy Bëri na ñuy yëngu lu ko ëpp te kenn waxul ci ñoom.
Loolu moom Yàlla def na ko ci moom.
Ba pare musique actuellement nii showbiz moo koy gunge.
Ok.
Du dëgg. Léegi nag moom day soo boobu lim ñu am na lum ñu ci biir soo bi, am na lum ñu bëgg a wan, nañ xaar loolu parce que xam nga Mia ku ko xam ci lu muy expliquer ak bi mu ñëwee boobu ba léegi da ngay xam ne ku am kilifa la. Bu yooyu doon am dina ko defee neneen lu dul nii. Te ñooñu ay làkkat lañ. Dafa am lu xam ne seen aada daf koy nangu, am loo xam ne seen aada du ko nangu.
Du ko nangu.
Kon ñoom musuñu xam ci wàllum lu jëm ci tukulóor ak yooyu ci mbirum loo xam ne day ñàkk kilifteef.
Ok, parce que déjà.
Comprendre lim la man moo tax ma jàpp ni showbiz la.
Elle est toujours entourée de son grand frère muy nga xam ne Pape Djibril Guissé.
Djibi Guissé.
Ndeysaan, mu nekk di jouer benn rôle bu am solo ci carrière am. Mais beneen bi tamit, tudd nañ ci Wally Seck de.
Waaw.
Te Wally moom, Wally weex na dunk de. Wally lu ñëw ñu tudd ko ci quoi.
Waaw.
Wally daal mooy neex yaay.
Waaw.
Wally daal boo dem nañ ba xajal ko ci mbir yi.
Waaw.
Dugal ci Wally Seck ne dafa takk ñaareel, Mia Guissé la takk.
Waaw.
Waaye léegi lan moo ci yoonu Wally?
Waaw, non, xam nga fii dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Showbiz.
Waaw.
Lépp loo ciy jaay.
Waaw.
Est-ce que xam nga ci ban marché nga koy jaayee? Marché bu ñuy wax marché Wally Seck fa lay jaree.
Gis naa sax site internet yi yu ci bëri.
Showbiz, showbiz.
Des fois daguma la, baal ma ya baal ma. Gis naa site internet yi des fois bu ñuy titré sax, bu Wally ñëwul sax dinañ ko ñëwloo.
Waaw, showbiz, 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 lépp loo ciy jaay actuellement nii, yaa ngi koy jaayee ci marché bu ñuy tudde bu marché bi ñuy wax marché luuma bu ñuy wax Wally Seck.
Kër Wally Seck.
Fa nga koy jaayee mu jar. Boo ko jaayul foofu du jar. Loolu la ñoom dañu ko gàddu yóbbu ko ci marché bi nga xam ni fa la jëndkat yi nekk, ñu jaay ko fa. Mooy Wally Seck.
Ah, doy na waar de.
Loolu la rek.
Am jeeg bu mel ni Soxna Aïdara di sëy di sëy.
Ah, Wally Seck, Wally Seck daal moom Wally Seck daal defe naa ni ñun ñoo koy ñaanali jabar.
Wally soxla
Te waxaguñu ñëw leen ñaani.
Waxaguñu dara Waaw.
te ñun kañu yor nee. Mat na tudd, mat na tabaski.
Te Wally sax di waajal le 25 avril, lan lay doy di takk ñaareel bi.
Waaw, mais dama ne Dama ne ma wax la dara.
Waaw.
Ñun ki ñu yor.
Waaw.
Ki ñu yor.
Waaw.
Mat na tudd, mat na tabaski, Soxna Aïdara.
Mais Jimbori, nañ ko waxtaanee nànk.
Waaw.
Wally Seck kañ lay takk ñaareel? Gëm nga dina takk ñaareel?
Non, ñun soxna doy na.
Soxna doy na de.
Sëkk.
Ah.
Wallaahi, wallaahi.
Yow daal kon gars yi di.
Boor na ñëpp.
Parce que Wally waxloo nañ ko ñaareel fu nekk.
Boor na ñëpp.
Gars yi nag dafa mel ni demande nationale la Sénégalais bëgg de, xaw ma nag du mu demee.
Waaw, non, mais xam nga tey actuellement nii.
Waaw.
Loolu bu leen neexee ñoom ñu koy wax. Mais xam nga dafa am ko xam ni. Xanaa loolu léeg-léeg xam nga jigéen, est-ce que xam nga Ampoule la, xam nga ampoule.
Waaw.
Boo koy indi du da nga koy def ci saak.
Waaw.
Mais boo ko taalee dootul xaj ci saak. Ñun ki ñuy indi, biñ koy indi ci saak lañ ko def, mais bañ ko taalee ëpp xajatul ci saak.
Daa leeral fépp.
Waaw, foofu yëpp dafa fees dell, fooy toog boo ñëwee doo am foo toog de.
Banc de touche yi sax daa fees.
Ah.
Banc de touche yi sax daa
Non, dafa fees dell. Bu gisoo làmp la, Soxna Aïdara làmp la.
Waaw.
Ñun biñ ko taalee fépp a leer. Soxlaatuñ làmp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dafa fees dell. Nii man nii sama morom dama laaj. Kenn ku si nekk soo làmbutoo daj ko.
En tout cas.
Comprendre nga li mu la wax.
En tout cas yenn artistes yi moom mën naa la wax lenn.
Waaw. Ah.
Gëw ma ñu takk ñaareel, te xam naa ne fii ba seen carrière di jeex doo gis benn yoon ñu ne la takk na ñaareel, muy Wally Seck ak Pape Diouf, parce que seeni jabar dañ leen mënal te vraiment ñoo ngi leen di dimbale ci seeni liggéey.
Bébé Bass.
Bébé, waaw, mooy Pape Diouf, Bébé Bass. Bébé Bass li muy def ci Pape Diouf c'est extraordinaire.
Dégg naa ko de.
Kon nag ñaar ñooñu muy Wally Seck ak Pape Diouf.
Xaw ma ko.
Ah, Wally Seck ak Pape Diouf de.
Mais nit yaa ngi wax
Te ñoo ngi ñaanal yeneen artistes yi ñu roy ci ñaar ñooñu.
Bëri na fuy xottiku.
Waaw.
Bébé Bass di ko ñaw te yéen yëgu leen ko.
Barki alxuraan. Non, xam naa
Man yëg naa fu mu ñaw fu xam ni. Wax dëgg yàlla musuma ko gis. Mais foogu ma ne woon dana ñaw loolu.
Ah.
Loolu mu ñaw nag, yàlla na ko yàlla fulandil fayee ko ci ay doomam.
Amin.
Ak li mu namm ci Pape Diouf yàlla nammale ko barki yonent bi.
Amin, amin, amin.
Lii showbiz la rek. Wax dëgg yàlla, parce que man wax dëgg yàlla sama këram a gënal, mais li muy def noonu. Lu baax la.
Bébé Bass jàmbaar la rek.
Wax dëgg yàlla
jàmbaar la. En tout cas yeneen artistes yi dañ leen di ñaanal seeni jabar topp ci seeni tànk, ku ci mel ni Bébé Bass ak ki nga xam ne mooy Soxna Aïdara.
Waaw.
Ñoo ngi sëyal seeni jëkkër te ñoo ngi koy muñal te ñoo ngi ànd ak seeni jëkkër ci seeni projet. Ñoo ngi koy ñaanal ki nga xam ne mooy Ndeya, muy jabaru Sidi Diop, ak di ko ñaanal ki nga xam ne mooy jabaru Tarba Mbaye, di ko ñaanal jabar yeneen Aïda Champagne.
Boole si Aïda Coulibaly. Ñoom Banna naka Banna Ndiaye. Ñoom ñëpp.
Coulibaly ak ñeneen ak ñeneen, ay jàmbaar lañ, ay sëykat lañu. Kon nag loolu yëpp day wane ne kat ka rek seeni jëkkër fu mu yegg bokk na ci artiste yi nga xam ne ñoom ñoo leen fa yeggale.
Xam nga artiste xam nga artiste actuellement nii artiste Képp ku nekk jabaru artiste, da nga am idole boo xam ne boo ca xoolee rek artiste ba dem.
Waaw. Dëgg la.
Jaaga.
Ndeysaan, mama ak Papa Thion.
Jeex na, waaw. Loolu la rek, foofu rek ngay xool. Jeex na.
Aïda Coulibaly tamit ak ki nga xam ne mooy Youssou Madjiguène Ma ngi koy sëyal vraiment, doo dégg benn bruit ci seen diggante.
Waaw. Dara.
Te àdduna noonu la. Jumboor yi ñu jugee ci cas boobu noonu dem ci beneen cas bi. Cas yi nag xam naa foog ñu accélérer ko parce que temps bi lu ñu dese bëriwul. Kii nga xam ne moom mooy No.